Te jinne bi wax na loolu. Sama sœur bi décédé diabète, ñu la même chose. Ba ci man sama feebar yu bëri ñu révélé ko. Ma gëm bu baax, xam bu baax kan mooy Thierno Moule Sow. Ba pare nag man tamit la même chose, ma nekkoon artiste comédienne, nekk Arco Dakar di liggéey, toog nañ lu yàgg gisuñu ma. Gis nga tamit nekk ci samay projet di liggéey di avancer, man tamit may daanu guddeeg bëccëg. Dem na ba yàqkatu der yi fu ne lañ ma doon woo ci àdduna, naan ma ndax dañ lay fay ngay daanu, dañ lay fay. Moo boobu da doon génn di génn, mujj gi dama dem ba nga xam ne tontootuma ci nit, parce que chaque jour ngay wax di répété, ndax Thierno Moule toll na foo xam ne ay vidéo am dañ koy tontul. Loolu laa chaque jour, parce que koo xam ne da ngay toog, say parents toog, sa yaay toog, sa papa toog, macha Allah, ñu faj la, génnee jinne bi ci yow. Te yaakaar naa ne loolu ñoo yey sax nag bañ ko gëm bu leen neexee, parce que c'est la première fois ci histoire du monde ni jinne mel ak melukaanam ak seeni melukaan, nga daal di toog génnee jinne ci nit, tuubal ko, dafa nekk loo xam ne lu yéeme. Mais nag yaakaar naa ne yéematul àdduna, ndax àdduna wërngal këpp yaakaar nañ xam nañ ko Thierno Moule Sow. Léegi nag sama question bi nga xam ne dama koy ñëw ci moom mooy dama bëgg a xam lan mooy fétiche, parce que gis nañ coow bi am ci réew mi barki Dembo Ndiaye, ki ñuy rey mooy xale boobu Lobe Ndiaye, macha Allah, ñu ne féticheur moo ko rey. Te buñ nee fétiche.